Assuufiya TV.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Delsiwaat nañu ci sunu jataay yi nga xam ni moom la ñu jagleeloon tontu kooka nga xam ni moom lañ ñuy wax Ahmed Khalifa Niass ci taxawaayam yu yéeme yooya, yu négatif yooya, yu yées yooya nga xam ni moom la amee ci yi nga xam ni mooy almusallamaat la daa kaafatil muslimin, nga xam ni jullit ñépp ñoo bokk nangu ko, gëm ko, jàpp ni ab jullit da ko war a gëm. Bu dee melokaan la ñu jàpp ni ab jullit da ko war a mel, bu dee aw nekkin la ñu jàpp ni ab jullit da ko war a nekk, bu dee lu ñu war a fas la it, jullit ñépp jàpp nañu ni jullit da ko war a fas. Te loola mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak góor Yàlla yi nga xam ni ñoom ñooñu toxalal sunna yooya, jële ko ci yonent bi, jox ko seeni taalibe, seeni taalibe jële ko ci ñoom, jox ko ñoom it seeni taalibe, ñu koy toxalante ba mu yegg ci ñi nga xam ni ñoo ko dajale woon ci ay téere, tadwin ko, wutal ko ay bunt, boole ya niroo, def leen ci benn bunt, def leen ci ay fusul, def leen ci ay abwaab. Loola nga xam ni jullit ñépp amuñu wuute ci ni sukkandikuwaay la ci pas-pas, sukkandikuwaay la ci fiq, waaye sukkandikuwaay la it ci jikkoog ya ca aju. Ñu amoon ak moom ñaari jataay. Ginnaaw gi nag ñu xawoon a jàpp lool, moo taxoon ñetteelu jataay ba mujjewu la am, te ñu waroon koo jagleel li nga xam ni mooy a'immatu tasawuf, lan mooy seen taxawaay ci saxiixul Buxaari ak téere xadiis yi nga xam ni ñooy toxal xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo war a doon ñetteelu jataay bi ci jataay yi nga xam ni moom la ñu jagleeloon tontu Ahmed Khalifa Niass ci dalalaatam yooyu ak zandaqiyaatam yooyu nga xam ni yàgg na di ko tasaare ci biir jullit ñi. Waxoon nañu ci ay jataay yu weesu ci ni jullit ñépp day gëm nañu ni alquran la Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon téere boo xam ni laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfih, ay caaxaan amu ca, ay caaxaan du ca tàbbi, ay caaxaan jegewu ko benn yoon, comme ni ko sunu borom waxe. Mu doon téere boo xam ni sunu borom moo garanti ni moom moo koy wottu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduun. Yàlla ne man Yàlla maa wàcce alquran, waaye man Yàlla it maa koy wottu, feddali ko ci ay anami feddalin yu bari, garanti ko ci ay anami garantin yu bari, ci wane ni moom moo koy wattul boppam, santul kenn mu wattu ko, jëfe ko lañu sant, waaye wattu gi moom moo ko garantil boppam. Ci biir alquran it waxoon nañ ci jataay yi weesu ne yonent bi ñaar la ko Yàlla waral, ñaar la Yàlla waral ci moom yu jëm ci alquran. Bu jëkk bi mooy jottali ko comme ni mu ko wàccee ci moom. Ñaareel bi mooy leeral ko ba nit ñi mën a dégg la ca Yàlla dëxëñ, la ca Yàlla la alquran ëmb. Jottali gi amul sikki sàkk ni yonent bi def na ko ci anam goo xam ni xaraf dolleeku wu ci, xaraf dugg ci wu ci bokkut, xaraf jóge wu ca it wu ca bokk. Loola moom jullit ñépp dëppoo nañu ci ni loola mooy li wér, mooy ni alquran moom na ko Yàlla joxe yonent bi, na mu ko digale mu jottali ko ni noona la ko yonent bi jottalee, noona la ko yonent bi joxe, noona la ko yonent bi jàngalee. Jullit ñépp dëppoo nañu ci loolu, lu dut ñoo xam ni min ash-shawaaz ci rafida yi, ci chia yi, du ñëpp ci ñoom, waaye am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ni ñoom nee nañu alquran bi dañ koo taxriif, comme boroom fathu, boroom faslul xitaab fi.
Fi isbaati taxrifi kitaabi rabbil arbaab, nga xam ni moom nee na alquran bi dafa am ay taxrifaat yu bare bare bari yu ca ne, ba indi ay saari boppam lu mel ni suratul wilaaya, ne daa nekkoon ci alquran te nekkatu ca. Lu mel ni suratul ahzab, mu ne dafa am lu bare bari, moo gënoon a gudd suratul Baqara, te Yàlla te saxaaba yi ñoo ko taxrif. Yooya moom am na ñu koy wax ci chia yi, waaye du ñëpp ñoom, du ñëpp ci chia yi. Kon jullit ñëpp ñoo dëppoo ci alquran ci ni ne ni ko Yàlla wàccee ci yonent bi noona la ne ba tey, xaraf dolleeku wu ca, xaraf wàññeeku wu ca. Ñaareelu ndigal la te sunu boroom digaloon ko yonent bi mu jëm ci alquran mooy leeral ko. Inna nahnu, mooy fi mu koy wax: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Man Yàlla maa wàccee ci yow alquran ngir nga leeral ko nit, leeralal ko nit ñi, jàngal ko nit ñi, firil ko nit ñi ba ñu dégg ko. Alquran doon téere boo xam ni Yàlla da ko wàcce mu tënk lépp, mu tënk lépp lépp lépp, tibyaanan li kulli shay, tënk lépp lu ne rek loo xam ni nit ki soxla na ko, bëgg koo xam ci digganteem ak boromam, ci digganteem ak luy tax mu texe fii ci àdduna, texe ci alaaxira. Suñ borom tënk na ko ci alquran. Buñ ne rek tibyaanan li kulli shay nag, tekkiwul ni dafa détaillé lépp, waaye dafa leeral lépp. Leeral googa nag yu ci bari day doonu dëxëñ goo xam ni yonent bi la digal pour mu leeral ko. Julli ci la bokk. Wuuteeg nag li aw xeet ci ay saay saay yu xew ci jamono yoo xam ni nee nañu julli juróom seeni rakaa leerul ci alquran, seeni rakaa leerul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu incha allah danañ leen jagleel ay tontu ci jataay yoo xam ne dañ leen koy jagleel incha allah. Waaye alquran daal ni ko Yàlla wàccee noona la ne ba tey. Leeral ga ca warit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ba mu fi jógee, mu wàcc xeet wi ala mahajjatin bayda layluha ka nahaariha la yazigu anha illa haalik. Wàcc leen ci yoon woo xam ni yoon wu yaatu la lool, nees na ko misaal ci 30 boo xam ni dara nekku ca ci pakkatal, leer na naññ, amul jànj, amul i dëkk, xeer newu ca, waaye daal leer naññ. Yoon la woo xam ni nag wenn yoon woowa la mooy gide nit ki yóbbu ko ba mu am ngërëmal boroomam, ba mu am texee àdduna ak texee àllaaxira. Kon loola mooy almahajatul bayda ga nga xam ni yoon wu leer naññ wa, xàll wu leer naññ woowa nga xam ni kenn du ko jeng, kenn du jeng wuti weneen yoon lu dul ni da nga alku. Kon yonent bi leeralal na jullit ñi li Yàlla wàccee ci moom te mu doon alquran ba mu fiy jóge, bàyyi leen mu leer naññ, lépp leer leen. Te leeral ga mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo leeral la nga xam ni dafa xaajowoo leeral ci alquran. Sunna soosa nag waxoon nañu ci ay jataay yi weesu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama leerale na alquran ci ay waxam, waaye leerale na alquran ci ay jëfam. Kon leeral googu wax la ak i jëf. Leerale na alquran sax ci ay réaction am, ci loo xam ni da koo fekke, na mu àddoo ca loola, wala noppi ga mu noppi ca loola, loola ci boppam doon leeralanam leeral alquran. Leeral na alquran sax ci jikkoom, kaana xuluquhu alquran googa sayidatuna Aïcha doon wax. Kon leerale na alquran ci jikkoy boppam. Kon yonent bi jàngalekatu alquran la, leeralkatu alquran la, firikatu alquran la. Bu dul woon moom, ndigal yi la ci ëpp duñu ko mën a joxe comme ni ko sunu borom bëggee, tere it duñ ko mën a bàyyee comme ni ko sunu borom tere. Kon ñooña saxaaba yi jële loola ca moom, leeral ga mu leeral alquran ci ay jëfam ñu jële ko ca moom, ni ki mu daan wax sallu kama raaytumuni usalli, waaye it daan na digle it ñuy julli comme ni mu ñëwee ci alxadi xadisul musi salaatahu. Kon leeral na alquran ci ay jëfam, leerale ko ci ay waxam, saxaaba yi toxale loola ca moom, jàngal ko seeni doom ak seeni taalibe ak ñañu jamonoon teel, ñooñu it jële ko ci ñoom ci seen jëfin, waaye jële ko ci ñoom it ci seeni wax. Génération ba ca topp it jële ko ci génération ba leen jiitu, mooy génération wu atbaau taabiin, nga xam ni ku mel ni imam Malik ak imam Abu Hanifa ci ñoom la ñu bokkoon.
Génération boobu it yaatal ko lool, jàngale ko, tasaare ko ci ay wax, waaye it tasaare ko ci nettali ay jëf. Loola di wéy ba génération ñoom Malik boobu ñu wax, daanaka taalif ci xadis ci ñoom la tàmbalee. Bindi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dajale ko ci ay kàggu, wutal ko ay bunt, ay chapitre, ci ñoom la tàmbalee. Génération ñoom imam Malik boobu, ku mel ni moom imam Malik, ku mel ni Hushaym ibnu Bashir, ku mel ni Abdul Malik ibnu Jurayj, ku mel ni Maamar ibnu Rashid, ku mel ni Abdullah ibnu Mubarak, ku mel ni Ibnu Abi Dhi'b, ñooñu ñëpp daanaka taalif gu nosewu ci dajale xadiis yonent bi ci ñoom ñooñu la tàmbalee. Waaye seen diggante it bu ñuy xool soriwut ak yonent bi sori googa, ndax ñii ma tudd ñëpp ku ci nekk ñaari nit a dox sa digganteeg yonent bi. Ñaari nit ñooñu mooy taabii bi la wax xadis ba lu baree bari, wala ka nga xam ni mooy saxaabi bi. Kon ñaari génération ñoo dox seen digganteeg yonent bi. Bu ñu joxe misaal ci ku mel ni Abu Hanifa, moom mi juddu atub 80, 80 at gannaaw gàddaay gi. Kon yonent bi bi mu fiy jógee booba Abu Hanifa, bi mu fiy jógee bi Abi Hanifa di juddu, 70 at ci la toll. Imam Malik topp ci ñi mag ci ñi nga xam ne ñooy al aimatul arbaa, moom 93 la judd ci gàddaay yonent bi. Ba fi yonent bi di jóge, kon moom mi ngi am 83 at. Waaye gàddaay gi bi mu amee 83 at, gàddaay gi bi mu amee 80 at, gàddaay gi bi mu amee 93 at ci la imam Malik juddu. Kon bi fi yonent bi di jóge ak bi imam Malik di juddu mi ngi toll ci 83 at. Loola noonu la demee. Kon ñoom sorewuñu lool, soriwuñu yonent bi lool. Buñ doon joxe misaal ci Cheikh Ahmad Bamba, at ma mu fi jógee di 1927, 1927 wala 1346, 1346 ak léegi juróom, ndax ñu ngi ci 1443, kon 90 at la ak juróom-ñaar diggante bi fi Cheikh Ahmad Bamba jógee ak léegi, 90 at ak juróom-ñaar. Te am na ñoo xam ni ñu ngi dund, gis nañu ñu bari ci ñoo xam ni gis nañu Cheikh Ahmad Bamba. Am na ñuy dund ci jamono ji, gis ñu bari ñoo xam ni gis nañu ak Cheikh Ahmad Bamba. Nga dem ci bu ñu jëlee ku mel ni maam Abdoulaye Niass ak Cheikh Alxaaji Malick Sy, ñoom ñaar ñu jóge fi 1922, 1922 ak ren jii, bu dee dañ koy jël ci miladiya, 100 at la. Waaye am na ñuy dund tey ñu bari lool ñoo xam ni gis nañu ñu gis Cheikh Alxaaji Malick, gis maam Abdoulaye Niass. Loola defe naa amul sikki sàkk, ndax ci misaal ñi gis Baye Niass bari nañu di dund ci jamono jii, te Baye Niass laa shakk ni gis na baayam. Ñi gis it maam Khalifa Niass di baayu saay-saay bii di Ahmed Khalifa Niass, ñu bari ñu ngi dund ñoo xam ni gis nañu ko, te moom gis na baayam. Kon diggante boobu soriwul, sori goo xam ni yu bari mën na fee xew yu kenn dul xam fa mu jaar. Diggante boobu soriwul. Ñi mën a nettali ne diw nee na ma, diw nee na ma maam Abdoulaye Niass, diw nee na ma, diw nee na ko maam Abdoulaye Niass nee na ko, diw nee na ma, diw nee na ko, wala diw nee na ma Cheikh El Hadji Malick nee na ko, wala diw nee na ma Cheikh Ahmad Bamba nee na ko. Kon diggante yooyu doonut lu compliqué, lu sori sori gu tax ñu ne yu bari jaar na fi yu mën a soppi ba xamatuñu yañu la ñu daan wax, xamatuñu nañu daa dunde, xamatuñu nañu daa jëfe. Loolu misaal la rek. Dañu bëgg a joxe misaal diggante imam Malik ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante bi ni mu jegee par rapport ak ci mën a nettali waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci ay sëriñam, ay sëriñam jële ko ci taalibe yonent bi di saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Kon loolu doonut lu compliqué, doonut lu garaaw, doonut lu lees mënta dégg. Moom nag comme ni ñu ko xamee toujours rek, fu mu waxee rek loxo dar gémmiñ, loxo dem ci gémmiñ. Moo tax ñu waxoon ni Dañoo jàpp ni rek bakkanam lay jaamu, comme xamuñu la ñuy jaamu, waaye xam nañu ni la muy wax moom bokkul ci lislaam. Xam nañu la muy wax yépp du lislaam. Xam nañu la muy wax du pas-pasub lislaam ak école boo mën a bokk ci pas-pasi lislaam yi, surtout nag pas-pasi ahlu sunna wal jamaa. La muy wax du tasawuf gi nga xam ni moom la mag ñi jàngale te baayam ak maamam doon ca ke doon ñenn ca mag ña. La muy wax it doonul fiqu Maalik ga nga xam ni moom la mag ñi nekkoon, mu doon fiq yi gën a yaatu ci tasaaroo ci réew yi nga xam ni ñoo ko adopté ci seeni réew ci àddina bi. Fiq booba day lañu ca bindoon, la imaam ba bindoon, ay taalibeem toxale ko ci moom, bind ko ci Mudawwana, keneen bind ko ci al utbiya al mustaxraja, am yeneeni boroom xam-xam ku demee ni Mawaziya toxal bind ci wax ya Malik daan wax, Majmua Ibnu Abdus it bind wax ya Malik daan wax. Ñoom ñépp bind la nga xam ni moom lañ daan toxale ci ay ci Malik ci njàngale, daan ko toxale ci moom ci ay riwaayaat, lépp ñu dajale ko ci ak ay fatwa. Loola ne fi ba tey, loxo yàqu ko, dara dugg ci lu koy soppi. Ñoom la ñuy wax ak li Ahmed Khalifa Niass di wax du benn. Kon Ahmed Khalifa Niass, li ñu soxla mooy mu wax ñu la muy wax fu mu ko teg, fu mu ko teg, te mu sérieux it ci buy wax la muy wax fa mu ko teg. Ndax bu fekkee ni ci fiq la moom, ak école bu mu mën a doon, mahma kaana al qawlu shazan wa mahma kaana al madhabu shazan, lu wax ja tumuranke tumuranke, bu ko waxee danañ xam ni kii fële la ko delloo. Ci tasawuf it wax ja lu mu tumuranke tumuranke, bu ko waxee dinañ xam ni kii kat lee diw wax na ko ci magi tasawuf ya, magi tasawuf ya nga xam ne nag ñu waa ahlu sunna considéré lañu. Loola ñooñu lañ ci jublu, ndax tax tasawuf it am na ay rax yu ci masa am yoo xam ne ba tey seenum njàngale mi ngi ñu tadwin ci ay téere. Boo gisee ku mel ni Ahmad Zarruq di critiquer lu baree baree bari ci tasawuf, mooy mutasawifuuna yooya nga xam ni dañ caa dugal lu ca bokkul, jël tasawuf rax ko ak al falsafa al ishraqiya. Ñooña lay tontu ci yu baree bari ci qawaidu tasawuf ak ci téeréem boobu xawma lan, al murid, sifaatul murid sadiq, uddatul murid sadiq. Ñooña la ci tontu, ñooña la ciy critiquer. Almuhim, tey sunu jataay dañu ko jagleeloon leeral comme jataay yi weesu. Leeraloon nañ ci achaira yi nga xam ni Ahmed Khalifa Niass nee na ci ñoom la bokk, nee na pas-pasam mooy pas-pasu Abul Hasan al Ashari, ndax baayam looloo doonoon pas-pasam, nee na maamam looloo doonoon pas-pasam, moom nee na pas-pasam it pas-pasu Ashari la, ndax mag ñi lay défendre nee na. Kon leeraloon nañu lan mooy pas-pasu Ashari, lan mooy taxawaayu Ashaira yi ci référé woo ci Buxaari, ci jël waxi Buxaari ak jël waxi asxaabu kutubul as-sitta di ko layale seen pas-pas. Pas-pas moo gën a fort ci lislaam, pas-pas moo gën a fort ci lislaam. Te jataay yi weesu wane nañ Abul Hasan al Ashari mi nga xam ni mooy njiitu madhabul Ashaira ci pas-pas, wax ju mu wax bu ko bëggee dëgëral, xadiisu Buxaari lay indi. Gannaaw bu indee Alquran, indi xadiisu Buxaari ngir dëgëral wax jooja, ngir référé woo ci wax jooja. Loola wane nañ ci ay misaal. Naka noonu bu fekkee ni nee na madhabu baayam mooy madhabu Malik, moom it ab maliki la. Madhabu maamam mooy madhabu Malik, moom ab maliki la. Wane woon nañu ci jataay yi weesu naka la Ahmad Khalifa Niass weddee li nga xam ni mooy madhabu Malik, ndax madhab Malik seeni xadis yu baree baree bari seen référence ci ay matul madahib ci Buxaari la ak ñooñu mel ni Buxaari. Kon tey sunu jataay dañ koo jagleel wax ci li nga xam ni mooy ak tasawuf gi nga xam ni sorteem yu bari day wane ni tasawuf lay défendre, tariqa tijaniya lay défendre xaasatan, ak tasawuful islaam yi lay défendre amatan. Kon danañu wax a'immatu tasawuf yooya lan moo nekkoon seen taxawaay ci saxiixul Buxaari. Dinañ ko def nag ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy a'immatu tasawuf yi nga xam ni min gayri tijaniyin, lan moo nekkoon seen taxawaay ci tasawuf. Beneen bi mooy a'immatu tasawuf Yi nga xam ne ay tijaani yoon lañu te baayam ak maamam ci la ñu bokkoon, ak borom tarixa ba di Cheikh Ahmad Tijaani ci la bokk, moom it danañ ko jagleel moom tamit leeral lan moo newoon seen taxawaay ñoom tamit ci Saxiixul Buxaari. Kon jataayu tey bi noonu lañ ko bëgg a tërale. Ba ca jëkk mooy ku wax tasawuf xel dem ci Abdul Qadir al Jaylaani, ku wax tasawuf xel dem ci Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti ak doomam jaar Cheikh Mahamadul Khalifa al Kunti, ku wax tasawuf sa xel dem ci Cheikh Saadu Abi, sa xel dem ci Cheikhul Xadim, sa xel dem ci Cheikh Alxaaji Malick Si. Lii aw tànn la rek woo xam ne dañ ko tànn. Li tax ñu jagleel ko ni mooy ni rek ngir ñu bañ a sori Sénégal, ndax Sénégal manees na ne tarixa yi ñoo fi ne, tariqa al qadiriya, te loola Abdul Qadir Jeylaani moo koy représenté ci anam yépp. Waaye ci biir tariqa al qadiriya it am na fi ñaari kër yoo xam ne yu fes lañu ci biir al qadiriya, mooy al kuntiya, al tariqa al qadiriya al kuntiya, ak al tariqa al qadiriya al fadiliya, mooy waa kër Cheikh Saadu Abihi ak magam ji di Cheikh Maal Aynayni. Tariqa yi nga xam ni dañoo leer, dañoo fes lool, yaatu lool ci Sénégal, tariqa Cheikh Ahmad Bamba, tariqa al Muridiya daf ca bokk, moo tax ñu cité ko. Waaye it dafa bokk ci ñi nga xam ni dañoo yaatal ak tariqa tijaniya fii ci Sénégal ak Cheikh Al Hadji Malick. Kon ci pàcc bu njëkk bi ñooña la ñuy indi ci tënk rek li doonoon seen taxawaay ci Saxiixul Buxaari. Li tax ñu koy indi nag mooy dañu gis ni ñu baree baree bari da ngay doon taalibeb Sëñ Tuubaa ba pare waru ci waxi Ahmad Khalifa Niass yooyu ci Buxaari. Gis nañ ci ay murit yu bari ñoo xam ni waxi Ahmad Khalifa Niass da leen wor, dañ caa woroo ba jàpp ba koy défendre sax nag ci ay position am yii mu amee ci Saxiixul Buxaari. Ñooña ndax seen sëriñ di Cheikh Ahmad Bamba, ndax loolaa doonoon taxawaayam, wala Ahmad Khalifa Niass dafa xam ci diine loo xam ne Cheikh Ahmad Bamba xamu ko woon, xam ci Buxaari loo xam ne Cheikh Ahmad Bamba xamu ko woon, moo tax dinañu leeral lu doonoon taxawaayam. Gis nañu fi it ay taalibe yoo xam ne ñu ngi askanoo ci Tijaniya, bokk ci waa kër Cheikh Al Hadji Malick, ñoom it yenn saay am ci ñoom ñoo xam ne danañu woroo ci waxi Ahmad Khalifa Niass yooya muy wax ci Buxaari. Moo tax danañu taxaw leeral lan moo doonoon mawqifu Cheikh Al Hadji Malick ci Saxiixul Buxaari. Loolu moo tax ñu bëgg a taxaw tuuti pour wane position wu sang yooyu ci Saxiixul Buxaari. Ndax it noonu naka amee ñu waroo ci ñi ñu tudd, yaakaar nañ nit dana am ñu waroo ci waxi Ahmed Khalifa Niass ñoo xam ne dañu nekk taalibey Qaadiriya wala ñu doon taalibey Tijaniya umuman. Ndax li ma mënul comprendre mooy nit ki nan nga mën a boole nekkub ashari ba pare di weddi ki nga xam ni mooy ahadis yi ñëw ci Buxaari, nan nga mën a doonee ab maliki ba pare ne xadiisu Buxaari yi dara wéru ca, wala Buxaari ab yéefar la woon. Nan nga mën a doone ab tijaani wala ab muridi wala ab qaadiri ak boole koog di weddi ne Buxaari xadiis yam yi ci ñëw dara wérut. Loola defe naa dafa doon tanaqud goo xam ni sawaan fi l itiqaadi aw fi l fiqhi aw fi tasawuf, loola tanaqud la. Ndax comme ni ñu ko leerale ci jataay yi weesu, boroom xam-xam yee day yépp rek dañ daan sukkandiku ci Buxaari, daan sukkandiku ci yeneen téere xadiis yi nga xam ni moom la ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci jëkk mooy Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Taalif na ay téere yu bari, waaye téereem ba gën a siiw ci ay téere mooy téere bi ñu tudde al Ghunya li taalibi tariqil xaq, noonu la ko tuddee. Téere ba nag téere bu rëy la, da ko séddale ñetti xaaj. Benn pàcc bi ci pas-pas la, beneen pàcc bi ci fiq la, pàcc ba mujj doon ci tasawuf ak ay mawaa'is. Loola noonu la séddale ab téereem. Waaye pàcc boo ca njëkk, boo cay ubbi rek, da ngay gis ne dafay fees dell ak istishhaad ci ay xadiis yoo xam ni Buxaari moo ko indi, wala Muslim, wala Abu Daawud, wala Tirmisi, wala Nasaay, wala Ibnu Maaja, wala Imam Ahmad. Daf ci bari lool. Léegi bi may waaj rek maa ngi ci xool ci 10 page yu njëkk yi ci téere bi, ma gis ci lu toll ci 23 barab yoo xam ni da cay toxale ci kutubul xadiis. Ci biir 23 barab yooyu, Am na ci lu toll ci juróom benni barab yoo xam ni dafay cité, dafay toxale ci Buxaari ay xadiisam, di ci dëgër laayoo ci li nga xam ni moom lay saxal ci wàllu pas-pas. Dañu ci joxe benn misaal rek, mooy mi ngi wax ci Xunya moom ma Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ne: wa rawa al-Buxaariyu fi saxiixihi bi isnaadihi an Abdillahi bni Unays radiyallahu anhu annahu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: yuxsharu nnaasu, yaxshuru llahu subhanahu wa taala al-ibaada fa yunaadihim bi sawtin yasmacuhu min bu'd, yasmacuhu man ba'ud kama yasmacuhu man qarub, ana almaliku ana dayyaan. Loola mbiru pas-pas la pur. Mu ne Buxaari yi solo na ci téeréem bu wér ba. Kon nga gis Abdul Qadir Jilani dafa cité Buxaari, waaye am nu mu melale téere Buxaari ba ne téere bu wér la. Buxaari solo na ci téeréem bu wér ba, ci sukkandikuwaay wa mu doon sukkandiku pour mën a yegg, pour càllale mën a yegg ci yonent bi. Moo tax mu ne wa rawal Buxaari fi saxiixihi bi isnaadihi, ci isnaadam. Bu ñu la nee isnaad mooy chaîne bi ko jokkale ak yonent bi. Ay chaîne yu bari la, ndax ay sëriñ yu bari la Buxaari amoon. Bokk na ci ay chaîne am, chaîne benn misaal bu ñuy joxe rek, chaîne bi mu jëlee xadisu innamal amalu binniyaat, xam ni moo jëkk ci téeréem ba, mi ngi ko jëlee ci Alxumaydi Abdullah ibnu Zubayr, kooka sëriñam la. Alxumaydi Abdullah ibnu Zubayr jële ko ci Sufyaan ibnu Uyayna. Sufyaan ibnu Uyayna sëriñu Xumaydi la. Sufyaan ibnu Uyayna jële ko ci Yaxya ibnu Saïd al Ansaari mi nga xam ni moom it ci ay sëriñam la bokkoon. Yaxya ibnu Saïd al Ansaari jële ko ci Muhammad ibnu Ibrahima Taymi nga xam ni it ci ay sëriñam la bokkoon. Muhammad ibnu Ibrahima Taymi jële ko ci Alqamatu ibnu Waqaas al-Laysi, ci ay sëriñam la bokkoon. Alqama jële ko ci Umar ibnu Xataab, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innamal a'maalu binniyaat. Lii mooy isnaad. Kon nu mel nii la Buxaari di solo ay xadis ba ca Yonent ba. Du la wax xadis mukk lu dul indil ne la ki ko ko wax, sëriñam boobu it ki ko ko jàngal, sëriñu kooku, noonu lay indee chaîne bi ba mu yegg ci Yonent bi. Moo tax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ne wa rawal Buxaariyu fi saxiixihi bi isnaadihi an Abdillah ibni Unays. Nee na Buxaari jële na, solo na ci téeréem bu wér ba, ci càllaleem, chaîne boo xam ni boo ko toppee daf lay yóbbu ba ci Abdullah ibni Unays. Mu ne yonent bi dégg na yonent bi saa sallam di wax ni bis penc Yàlla day fang dajale jaamam yépp, dal di leen woo ci baat boo xam ni ñoom ñëpp dañ ne ku sori dana ko dégg, ku jege dana ko dégg, ne anal maliku ana dayyaan. Lii nga xam ni ci wàllu tawxiid la bokk, ci wàllu aqida la bokk. Yàlla dina woote ci wàllu aqida. Aqida la, xibaar la bu ñëwagul it, boo xam ni min xibaar la bu yegseegul. Bis penc lay wax, pas-pas la même temps, waaye ci lu ñëwagul lay wax. Loola ñëwagul it, Abdul Qadir Jilaani saxal ko ci téeréem ba pare sukkandikoo wu ci lu dul ci Buxaari. Kon loolu day wane ne Abdul Qadir dafa considéré woon ne Buxaari ay toxalam ya mu toxal jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yegg ci njobboxtanuk wér, moo tax mu mën a binaa pas-pasam ci riwaayay Buxaari radiyallahu taala anhuma. Loola benn la. Ñëwaat na ci beneen feneen foo xam ni masalab fiq la Abdul Qadir Jeylaani di ko wax, waaye it dafa sukkandikoo it ci xadiisu Buxaari, te mooy kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy an Aïchata zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu xatta naqula la yuftir wa yuftiru xatta naqula la yasuumu ila axiri alxadis. Kon lii masalam fiq la, fële ci pas-pas la jële sukkandiku ci Buxaari, fee fii ci fiq la jële sukkandiku ci Buxaari, ba pare teg ci ni xadis bi Buxaari moo ko solo, jële ko ci Abdullah ibnu Yusuf at-Tinnisi, jële ko ci Malik. Kon nga gisit ginnaaw ba mu jëlee ci Buxaari lu aju ci pas-pas, dellu na jëlaat ci Buxaari lu aju ci fiq, te ñaar yooya la shakka ni ñooy ñaar yi nga xam ni ñoo ŋànk diine, tasawuf dal di ñëw di ko rafetal. Kon loola ñu xamee ko it noonu, ñaar yooyu la ñu jël, donte barab yi bari na, koy misaal rek la ñuy joxe. Bu ñu demee ci Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, Moom it toxal na ci téeréem bi mu tuddee Alkawkabul Waqaad ay lu ëpp lu ay téeméeri téeméeri xadis yoo xam ne ci imam Buxaari la ko jëlee. Moom Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, nga xam ni boroom xam-xam la bu kenn na tablewul, ay mu allafaatam boo ko sardoo nee nañu jege na 300 téere wala mu mat ko ci mbooleem maarif lislaamiya yi. Bind na ci pas-pas, bind na ci fiq, bind na ci tasawuf. Boo xoolee ci xam-xamam dëgg-dëgg, boo demee al fatawa al abbatiya al awil ajwibati al abbatiya, da nga ca gis mu cay leeral ci wàllu xam-xam loo xam ni da nga naan déedéet, kii foogoo woon ni yegg na ci dayo bii ci xam-xam. Moom Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti ci téeréem bi mu tudd al Kawkabul Waqaat, amuma mool bi, waaye Yàlla def na fexe nañu ba am maxtuut bi, manuscrit bi, waaye mu nga cay wax di toxale ci Buxaari ay xadis yu bari lool. Bokk na ci lawxa 11 ci maxtuut bi, mi ngi cay wax moom Cheikh Sidil Muxtaar ne: wa min xadisi Abi Hurayrata anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: stawsu bi ashaabi xayra, fa inna ahadakum law anfaqa misla uhudin dahaba lam yablug mudda ahadihim wala nasifa. Mu wax ko ba pare ne axrajahu Buxaari. Mu ne jële nañ ci Abi Hurayra, mu ne Yonent saa sallam nee na: na ngeen dénkante am taxawaay ci samay saxaabam, taxawaay wu yiw, ndax kenn ci yéen ku dulub saxaabi bu dépensé woon lu tolloog dojub Uhud ci wurus, def lépp ci yoonu Yàlla, du tolloog dépensu benn muddub sama saxaabi, benn tibbub sama saxaabi ci wurus wala genn wàllu tibb. Muy leeral ne genn wàllu tibbub saxaabi moo ëpp solo fa Yàlla ci seeni dépense, moo ëpp solo fa Yàlla bu ko def benn tibbub saxaabi bu mu dépensé ci yoonu Yàlla, moom moo ëpp solo fa Yàlla keneen ku dépensé lu tolloog dojub Uhud ci wurus. Loola mu doon xadis boo xam ne xadis bu yéeme la. Am na ñoo xam ni ñiy jëfandikoo xel amaana seen xel du ko mën a nangu, waaye Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti ba mu cité xadis booba di wax martaba ak darajay saxaaba yi, da ko delloowaat ci Saxiixul Buxaari. Mi ngi waxaat ci beneen lawxa, mooy ci beneen këyit ci manuscrit bi, ci maxtuut bi, mu ne: wa axraja asxaabu sixaax kulluhum an Aïchata annaha qaalat: kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqumu al-layla xatta tatafattara qadamaahu, fa qultu: lima tasnau hada ya rasul allah, wa qad gafara allahu laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar? Qaala: afala akuna abdan shakura. Cheikh Sidil Muxtaar ci Kawkabul Waqaat ba tey ci lawx 22 mi ngi wax ni asxaabu sixaax, te ñoom bu ñu waxee loolu, Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud ak Nasaa Ibnu Maaja la ñu jublu ci loolu xaaliban. Mu ne jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day daan na taxaw di naafila, di dundal guddi gi ba tànkam yi mujj di naggam, wala tànkam yi mujj di lott, di xar. Ma ne ko: lu tax ngay def li yow yonent bi? Aïcha ay wax: lu tax ngay def li yow yonent bi, jullin gu metti gi, taxawaay wu metti bii, te Yàlla jéggal na la say bàkkaar ya jiitoog yay mujj yépp? Aïcha tontu ko, yonent bi tontu ko ne ko: ndax bëgguloo Yàlla defal ma loolu yépp, ndax kon duma doon ab jaam boo xam ne ab buy sant sunu borom la, bu doon ab santaakoon. Toxale na ko loolu it, jële ko ci Buxaari. Jëlewaat na ci Buxaari: laqad raaytu 70 min ashaabi suffati ma minhum rajulun alayhi rida, imma izaarun wa imma kisa. Moom it mu ne axrajahu cheykhaani, nee na Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Jële na ci moom it xadisu Ummu Haani, ba pare ne rawaahul Buxaari wa Muslim ci yawma fathu Makka. Yooyu yëpp pour tënk rek. Kon Cheikh Sidil Muxtaar, gis nga ko, diineem ci wàllu fiq ak ci wàllu pas-pas ak ci wàllu tasawuf lépp rek ca référence ya mu ko tegoon, source ya mu ko tegoon, sukkandikuwaay yamu daan sukkandiku ngir saxal ya muy saxal ca yooya, Buxaari gannaaw alxuraan, Buxaari moo ca daa jëkk. Bu ñu jógee ci moom it dem ci Cheikh Saadu Abi Alqalqami, nga xam ni moom it kenn nattable wu ko ci xam-xamam, kenn nattable wu ko ci wilaayam.
Moom it kadalika bi da daan ci ay téeréem, boo ko xoolee da daan istishhaade li nga xam ni mooy Saxiixul Buxaari ak yeneeni téere yi nga xam ni mooy téere yi xadiis yi nga xam ni ñoo Buxaari yi ñoo àndoon di toxal di dajale sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy wax ci wàllu nikaax, dafa indi xadiisu laa nikaaxa illa bi waliyin ci téeréem ba mu tudde Radu Shubbaan an muxaalatati niswaan, te aslub xadis booba it mi ngi ci Buxaari. Mu waxaat ci beneen téeréem ci bu tudda Mursidul Adhaan ala taxsili tibbil abdaan, mu ngi indi xadis boo xam ni nee na ca wa qaala wa fi saxiixayni an Jaabir anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala lahu halla bikran. Loola nee na mi ngi ci ñaari téere yu wér yi, te ñaari téere yu wér yooyu Buxaari ak Muslim ñoom la ca jublu, Buxaari ak Muslim la ca jublu. Nga gisit mi ngi taqrir lenn loo xam ni adab la min al adab al mardiya, waaye sukkandikuwaayam mooy Buxaari ak Muslim, mooy Buxaari ak Muslim. Mu ngi indi it beneen xadis boo xam ni dafay aju ci pas-pas, aju ci bis penc, ci lu ñëwagul, te mooy yadxulul jannata min ummati 70,000 bi gayri xisaab wa hum alladina laa yarquna wala yastarqun. Te xadis booba it mi ngi ko jëlee ci Saxiixul Buxaari. Kon Cheikh Saadu Abihi, ni ngeen ko xamee ci xam-xamam, ci ay tawaalifam yu bari, moom it ci référence am gannaaw Alquran sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te sunna soosa mi ngi ko doon jële ci Buxaari ak ñooña àndoon ak Buxaari. Ñooña ñëpp, comme ni ñu ko waxee, ay min kibaari ay mati tasawuf, te seenu tasawuf bépp rek ñu tegoon ko ci ak tasawufu sunni, tegoon ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax lu ñu daan saxal ci seenu tasawuf gannaaw Alquran, ci téere xadis yi lañ daan sukkandiku, ndax nag xam nañu ni te gëm nañu ni xadis yooya ñoo firi Alquran, ñoo leeral Alquran. Kon dégg ngeen waxi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, dégg ngeen it waxi Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti ak nga xam ne mooy waxi Cheikh Saadu Abihi. Naka noonu Cheikh Mouhamadul Khalifa it noona la meloon ci téeréem booba di Junnatul Murid. Am na fa ay barab yu bare bari, mën naa ne mi aat ci ay barab yoo xam ni da cay tegtaloo ci Saxiixul Buxaari. Danañ ci ñëw incha Allah. Beneen bi mooy ictimaadu machaayix tasawuf fi Sénégal ala riwayat al Buxaari. Sunu sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Sénégal, ñoom it seenu pas-pas, seen aqida, seen fiq, seen tasawuf lépp rek ci Buxaari lañ ko daan jële, ci Saxiixul Buxaari lañ ko daan jële, ak téere yooyu nga xam ni ñoo niru Saxiixul Buxaari, ku demee ni Muslim ak Abu Daawuda ak ñoom Nasaay ak Ibnu Maaja ak Tirmidi. Yooyu lañ daan jële seen pas-pas gannaaw la nga xam ni moom la Alquran saxal ci pas-pas. Ci lañ daan jële seen fiq, ci lañ daan jële it seen tasawuf. Loola it dinañ ci joxe ay misaal. Misaal yooya dinañ ko tàmbalee ci Cheikh Ahmadul Xadim, muy Cheikh Ahmad Bamba. Bari na muy wax ci ay téeréem, yaa xam ay rasailam la, yaa xam ci ay wayam la, lu ca ne rek daan na ci sukkandiku ci Buxaari ca ya nga xam ni da koo saxal. Yemul woon foofa sax nag, waaye dafa jàppe woon ni Buxaari ab sëriñam la, ab sëriñam la. Moo tax boo demee ci Tazawudu Shubaan, mi ngi fay wax ni: wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari, wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari. Loola mooy ñëw na ci téere bu wér booba sunu sëriñ ba Buxaari bind. Wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari, mu ne ñëw na ci téere bu wér booba sunu sëriñ bii di Buxaari bind, yal na Yàlla gërëm ko moom Buxaari. Nga gis foofu lañu fa soxal mooy téere Buxaari ba Cheikh Ahmad Bamba melal na ko ne téere bu wér la. Téere bii nga xam ni moom la Ahmed Khalifa Niass wax ni téere boobu la ca nekk lépp ay fen la. Sëriñ Tuubaa nee na Téere Buxaari bu ñëw na ci téere Buxaari bu wér ba, ne ñëw na ci téere sunu sëriñ bu wér ba. Buxaari mi nga xam ni moom la Ahmed Khalifa Niass di wax ni ab yéefar la woon, ab fenkat la woon. Cheikh Ahmad Bamba nee na Buxaari mooma day sëriñam la moom. Wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari. Mu dellu waxaat feneen foo xam ni foofa la gën a leere, te mooy silaaxu ahlil xawf. Mi ngi fay wax ne wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari man fi lxadiisi ma lahu mubaari. Nee na ñëw na ci téere bu wér ba nga xam ni sunu sëriñ ba di Buxaari moo ko bind, moom mi nga xam ni amul kenn koo xam ni moromam la ci xadis, amul ku muy moromanteel ci xadis, mooy ni moo man ñépp ci xadis. Dafa leer nañ. Kon Cheikh Ahmad Bamba gëm na ni téere bii nga xam ni mooy téere Buxaari ba téere bu wér la. Nangu na it ni Buxaari sëriñam la ci xadis, waaye nangu na it ni téere Buxaari moo man ñépp ci xadis. Lii dëgg-dëgg dafa doy sëkk ci koo xam ni Cheikh Ahmad Bamba sa royuwaay la, nga xam ni Ahmed Khalifa Niass kat nawloowul Buxaari, gëmul Buxaari ba pare. Nan nga mën ne gëmuloo Buxaari ba pare bëgg ne da ngaa fonk Cheikh Ahmad Bamba, da ngaa wekk Cheikh Ahmad Bamba? Nan nga mën ne ni da nga Buxaari fenkat la ba pare sëriñ sa nga xam ni te sa baay ci la, ci Buxaari lañ daan sukkandiku? Ndax da nga nangu kenn wax la ni sa baaykat ci fenkat la doon sukkandiku? Déedéet. Kon Cheikh Ahmad Bamba li mu wax dafa leer lool, ndax waxam ji ci ñaari bayit yi, wala sax mën nañu ne ci benn bayit wala ñaari bayit yi, làmboo na ay mbir yu bari. Ba ca jëkk mooy téere Buxaari ba kat téere bu wér la. Ñaareel bi kat Buxaari yi sëriñu sëñ bi la ci xadiis. Ñetteel bi kat Buxaari ku jara ñaanal ngërëmal sunu borom la. Au lieu nga koy attaqué, di ko fenloo, di ko yéefarloo, waaye li la war mooy nga ñaanal ko ngërëmal sunu borom. Walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Loolu moo ñu waroon ci suñu digganteeg mag ñooña. Ni ñu war a ñaanale suñu mag ñii, noona la ñu war a ñaanale magi mag ñi. Te Buxaari dafa bokk ci magi mag ñi, ndax sëñ bi nee na Buxaari ab sëriñam la, kon moom ci magi mag ñi la bokk, te da ko ñaanal li ko suñu borom sant ci ay magam, moom la def fii, te mooy ñaanal ko yàlla na ko yàlla gërëm. Kon danañu gis ni sëriñ bi wax na ni téere Buxaari bi téere bu wér la, waaye nangu it na ni sëriñ Buxaari yi ci ay sëriñam la ci xadis, waaye it li ko yàlla sant ci ay magam mooy ñaanal leen ridwanullahi. Ñaanal na Buxaari, waaye gën a confirmé waat loolu ci silaahu ahlil xawf, wax ni Buxaari la ca nekk lépp lu wér la ca nekk, lu wér la, téereem ba téere bu wér la, waaye Buxaari ab sëriñ la, sëriñam la, waaye it Buxaari amul moroom ci xadis. Lii mooy taxawaayu Cheikh Ahmad Bamba ci Saxiix Buxaari. Waaye teewul ci ay téereem wax na ci téereem yu bari di ci tudd Buxaari, comme ci wasaaya Cheikh, mi ngi ci wax ni di toxale ci nitu tasawuf ya: wahtamu bi islaahi alqalbi li kawnihi mawdia nadari rabbil alamin, ba yegg ci ni qaala nabi sallallahu alayhi wa sallama: inna fi ljasadi mudgatan ida saluhat saluha aljasadu kulluh. Loola it mu toxale ko ci Saxiixul Buxaari. Ci wasaaya ba tey, ba muy wax ci ni wa ama albatnu fa yajibu alayka an taxfadahu min alxaraami walshubah wala taakul illa xalaalan wa huwa ma juhila asluhu aw ulim. Waaye ba mu waxee loolu it dafa sukkandiku ci xadiisu Buxaari, mooy maa jaaka min gayri masalatin wala istishrafi nafsin fa xudhu fa innama huwa rizqun saaqahu llahu ilayk. Te xadis boobu mi nga ca Buxaari. Ba tey wax na ci ay fataawaam ne i'lam anna fi ljannati samaniyata abwaabin wa fiha baabun yuqaalu lahu baabu rayaan wala yadxuluhu illa saaimuun. Wax na ko, te téere xadis boobu it mi ngi ci Buxaari. Wa hakada noona la sëñ bi doon looloo doonoon taxawaayu sëriñ Ahmad, Cheikh Ahmad Bamba ci Saxiixul Buxaari. Bu dee Cheikh Alxaaji Malik moom it soriwul li nga xam ni moom la Cheikh Ahmad Bamba wax, ndax boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin Mi ngi toxalee ci Buxaari ci ay barab yu baree bari. Bokk na ci barab yooyu ci page 241, mu ngi wax moom Cheikh Alxaaji Malik ne qaala sayiduna al Buxaari fii kitaabil iman. Nee na sunu sang booba di Buxaari wax na ci téeréem bi nga xam ni kitaabul iman la tudd. Bu ñu la nee kitaabul iman nag, doonul ab téere boppam. Kitaabul iman ab téere la boo xam ni dafa nekk ci biir saxiixul Buxaari, dafa nekk ci biir saxiixul Buxaari, ndax ñoom buntu kitaab lañ ko daan tudde. Da ngay gis ku taalif ab téere, téere ba nga def ko ay kutub: kitaabu tahaara, kitaabu salaati, kitaabu siyaami, kitaabu zakaati. Buxaari nag kitaabul iman dafa bokk ci téere ci baab yi njëkk ci saxiixul Buxaari. Cheikh Alhaaji Malik ne qaala sayiduna, sunu sang ba. Su mu jël Buxaari ne Buxaari ab sangam la. Ndax lan? Ndax ci tariqal Buxaari ci la ñu jànge xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wér na it ni daaraam daan nañ fa jàngale, daan na fa jàngale saxiixul Buxaari. Moom Cheikh Alhaaji Malik Si daan na fa jàngale saxiixul Buxaari, ndax toxale nañ ci Cheikh Hadi, sëñ Hadi Touré, muy wax ni saxiixul Buxaari ci Cheikh Alhaaji Malik la ko mokkale woon. Loola am na ku ma ko wax, koo xam ni jële na ko it fu wér. Kon daaraam dañ fa daan jàng Buxaari, te moom it jombale na boppam di jàngale téereb ab fenkat, wala muy jàngale téere boo xam ni la ca nekk lépp ay fen la, comme ni ko Ahmed Khalifa Niass waxe. Kon Cheikh El Hadji Malick ci Kifaayatu Raghibin nee na Buxaari ab sangam la. Te it mu toxale ci Buxaari ci kitaabul iman bi nga xam ni ci Saxiixul Buxaari la nekk, fi Buxaari di waxe baabu xawful mumini an yaxbata amaluhu wa huwa la yashur. Buntu bi nga xam ni Buxaari daf fay wax ni jullit ji gëm ji yenn saay mu ragal ay jëfam far, te fekk yëgut ni sax ay jëfam far na. Mu toxale ci Buxaari foofa. Mu waxati ci beneen page 271, muy wax ni ci buntu bi nga xam ni mooy jawaazu ruqyati bi cheyin min kitaabillahi wa axdi l ujrati alayhi. Mocce dara ci téere bi Yàlla bi, mocce alquran, ngay mocce nit ki jàng alquran ba pare jël ci payo, jël ci ab payoor. Ba Cheikh El Hadji Malick di saxal loola, la mu ko saxale ginnaaw ba mu taqrire masala mi, dafa ne wa fil Buxaari baabu ma yuta fi ruqya. Mu ne ñëw na ci Buxaari ab xadis boo xam ni, wala bunt boo xam ni Buxaari mu ngi cay wax ni bunt bii kat maa ngi ci fas yéene indi xadis boo xam ni dama day jàngale li nga xam ni manees na koo fayeeku wala manees na koo jël ci mocc, ngay mocc ñu fay la ca dara nga jël ko. Kon Cheikh El Hadji Malick nga gis ni ñaari masala yii ci téere Buxaari yi la sukkandikoo, yemut ci loolu, waaye nee na Buxaari it ab sangam la. Mu toxale it ci Ifhamul Munkiril Jaani, Ifhamul Munkiril Jaani mu toxale ci Buxaari, ndax nee na ci page 98 jële na ci Sahih Buxaari ak yeneeni téere ne hadis Abi Hurayra bi nga xam ne dafay wax ni qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu llahu taala ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida zakarani. Kon loola it Cheikh Alhaaji Malick ci Buxaari la ko jële. Kon yow mi doon taalibey Cheikh Alhaaji Malick di déglu Ahmed Khalifa Niass, xamal ni Ahmed Khalifa Niass lii sa sëriñ gëm gëmu ko moom, li mu gëm ci Buxaari gëmu ko, ndax Ahmed Khalifa Niass dafa jàpp ni Buxaari ab yéefar la woon. Ahmed Khalifa Niass dafa jàpp ni, comme ni mu ko waxale boppam, Buxaari fenkat la woon, lépp lu nekk ci téeréem ba it ay fen la. Kon yow mi doon taalibe Cheikh Alhaaji Malick, moytu la wooroo ci li nga xam ni mooy waxi Ahmed Khalifa Niass yi nga xam ni amul fenn fu mu ko teg, tegu ko ci ilm, tegu ko ci dara, waaye ci bakkanam rek la ko teg, ndax moom Yàlla mooy bakkanam. Kon loola la ñu jëloon mu aju ci li nga xam ni moom la lenn ci sunu sëriñ yi wax jëme ko ci Saxiixul Buxaari, comme ni ñu ko waxee léegi. Incha Allah am na jataay bu ci topp léegi rek boo xam ni léegi dinañ ko jagleel la nga xam ni mooy taxawaayu Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne mooy borom tariqa Tijani, ak Cheikh Omarul Fouti, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Maam Abdoulaye Niass, ak ki nga xam ni mooy baayam moom Ahmed Khalifa Niass, ak baayu taxam di Cheikh Ibrahim Niass.
Ñoom it incha Allah dinañu ñëw ci seeni wax léegi léegi. Jazakumullah xayran wa baraka fiikum.